Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax, di wax ne dañuy ñëwaat rek ci fond Covid yi, ndax ku ne xam ne moo toj réew mi te moo ko lëmbe, ndax lu ay di jàmbat. Te fond Covid yii, ku nekk gis nga jafe-jafe yi nga xam ne dund nga ci, te ñu ci bëri am na ñoo xam ne am nañ ay responsabilité te tudduñu leen. Man nag damaa jàpp ne question bi nga xam ne dama koy poser moom mooy: est-ce que Assemblée nationale gi nga xamante si nii ay député Macky Sall ñoom ñoo fa nekkoon, jël 3 weer wateel ko Macky Sall, ne ko lu la neex defal, est-ce que ñooñu amuñu responsabilité ci mbir mii? Ndax 3 weer yooyu lu la neex defal, damaa jàpp ne 3 weer yooyu lu yàqu ci réew mi rek fa la ko Macky Sall yàqe. Ndax damaa xam ne saay-saay bu mel ne Macky Sall nga mën a dem Assemblée nationale, jël fa tibb ci 3 weeri réew mi, jox ko ko, ne ko lu la neex defal. Man damaa jàpp ne 3 weer yooyu noonu lu yàqu ci réew mi nekk fa la yàqoo. Kon damaa jàpp ne Assemblée nationale gi nga xamante si nii moom moo wate woon loolu, damaa jàpp ne muy président assemblée ba, di président groupe parlementaire ba, di député Macky Sall ya ak député ya nga xam ne ñoo ko wate ñëpp, dañ leen a war a jàpp gurgur, teg leen, ñu àtte leen, parce que loolu association de malfaiteurs la. Parce que lu yàqu ci réew mi ci 3 weer yooyu la yàqu. Du Covid gi dong de, réew mi laa la wax, lu ci yàqu rek ci 3 weer yooyu la yàqu. Parce que damaa jàpp ne Macky Sall ak ni mu mel, Macky Sall ak ni mu mel ci ak bañ réew mi, ak ni mu mel ci ak caay-caay, benn fan rek nga jox ko ko ci Assemblée nationale, nu ko ne ko lu la neex defal rek, mooy yow am nga responsabilité bu mag boo xam ne jël nga ko. Ndax Macky Sall baaxul ci réew. 3 weer lu la neex defal, nga jël réew mi saax-saaxee ko ba dugal ko ci guute goo guute gii nga xam ne ci la nekk. 3 weer lu la neex defal moonu indil problème yii ci Covid yi. 3 weer lu la neex defal moonu indil det yii nga xamante si nii dugg nañ ci. 3 weer lu la neex defal moo waral 80 personnes yii faatu yépp. Complot yeeg yu bon yi fi doon def ak yépp, ci 3 weer yi ko Assemblée nationale wateel ne ko lu la neex defal, loolu moo yàq réew mi. Moo tax ma jàpp ne Assemblée nationale am na responsabilité bu mag ci lii xew. Waaw, Assemblée nationale moo tax ma jàpp ne am na responsabilité bu mag ci lii di xew, surtout député majorité yi. Ndax keroog ba nga xamante si nii dugg neen Assemblée nationale, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy kilifa politique, kenn nit laa gis ku fa génne ku wax lu mën a ajum ngooñ, muy président Ousmane Sonko. Te bam ko waxee ba pare sax dañ ko doon diaboliser, naan ñu woo ko ci lu mel ne Covid, mu dem fa di compliquer rek, di wax nangam ak nii lañ ko doon diaboliser. Te tey jii am na dëgg ci seen kaw, am na dëgg ci seen kaw, parce que neewoon na yëf yi nañ ko teg ci yoon, liñ tege doyu ko, mu dem assemblée waxaat ko, ngeen koy diaboliser, di ko xas, di ko wax lu bon. Te yéen ñëpp xam ngeen ne président Ousmane Sonko moo am dëgg, ndax Macky Sall kenn warul koo wateel 3 weer yoo xam ne lu la neex defal, lu yàqu ci réew ma yow mi ko ko wateel la. Moo tax Assemblée nationale am na responsabilité ci lii am, te danoo war a rendre compte, parce que peuple bi ñoom ñoo leen doyloo, ñu jël confiance bi peuple bi am ci ñoom, ñu jël lépp tay la ko, jël ko jox ko Macky Sall ne ko defal lu la neex. Fekk mu supprimer premier ministre ak lépp teg na le, moom képp di def lu ko neex ci réew mi. Macky Sall yaa bon, Macky Sall yaa bon, deretu gor dawul ci sa biir deret ji. Boo doon gor Maroc goog nga nekk, da ngay takk sa bopp, yeew sa bopp, dugal sa bopp ci oto, ñëw jébbal sa bopp justice, ne tëj leen ma ci kaso bi. Ndax ni ngay xamee ne da ngay yées. Ay nit feebar, nga jàpp nit ñi naan leen l'heure est grave, jàpp nit ñi di tëj, jàpp nit ñi di kar di dóor, maire yuy jaay cere sax nga di leen fekk fi ni jaayee cere di dóor.
Nit ñi mënatunoo génn reer yi, ñii di reer reer bu sedd guy, ngay jaaba jonge di def lu la neex yow ak sa njaboot. Doomi boroom xaalis yi ngeen jox leen ay permis, ñuy dem ci boîte yi ak di dem ci appartement yi di fa màndi ba nit dafa dee. Lu nekk ngeen nekkee woon ko ci réew mi. Nekkete booba fonds yi nga xamante si nii jox nañ la ko pour 3 weer ngay def lu la neex, loolu nga doon def yaa groupe bandi bi nga xam ne moom nga àndal. Moo tax li Moustapha Ndiak Sarré wax ne Macky Sall chef de gang la, loolu mooy dëgg. Chef de gang la te bañ la ci jaamu Yàlla la bokk, xeex la ci jaamu Yàlla la bokk. Yow dañ laa war a xeex ba keroog ngay dugg ba mel du ma la bëgg yow.